Léegi nag ñi yeewu, non Pape Alé, non non, rupture la ñu wax, rupture. Non non, Pape Alé warul mën a may bës, warul mën a Wally Seck nekk ambassadeur. Ma ne tey sama gars yi, biir bu fees baaxut.
Naby Vision.
Man tubaab boobu noonu, ventre plein nègre content, yabaane yab nañu nag. Wër na ma Sénégal la ñëwoon, wër na ma bu muy bind loolu Sénégal la toog, xam naa vacance la ñëw. Bu muy créé ventre plein nègre content, bu ku koy créé Sénégal la new. Wër na ma ab lendemain tabaski la xool gars yi nii rek, gars yi lekk seen mbàq yi fees rek, ñu génn toog ci buntu kër gi, uuf seen karaafu glace di wax rek ah ah ah. Tubaab bi ventre plein nègre content, xool ñi kontaan nañ de.
Naby Vision.
Heure gis naa leen ñu woo leen añ, ñu dem dóor seen biir, ñi ngi di toog uuf seen karaafu glace yi nag, ku nekk yaatal sax mbàq, ñi toog ci banc, ñi chaise, ñi kii, ñi wër ci suufu la kii bi, lu mu tudd, garab gi. Di xaar kaa leen reer, kaa leen reer, ñu jóge. Réew mi du neex a defar de. Man kay Sonko ak Diomaye fit gu ñu am ba songu ñii.
Naby Vision.
Moo tax man leen kaa leen ñu jàppale projet bi. Boobu léegi maa ngi woote ci loolu, kaay leen jàppale projet bi, kaay leen jàppale, protéger le projet. Xam ngeen ni buñ newloon ci dëkk bi yàqkat du ma leen wax protéger le projet. Xam nga, protéger le projet, ça signifie beaucoup de choses. Protéger le projet, protéger le projet, chaque jour yow laa leen du protéger. Yàqkat yee fa ne, gars yi dañuy xiif, bu ñu lekkee seen mbàq yi fee yàq rek la ñuy def. Tubaab bi ñoom bu seen biir yi feesee dañuy construire. Ñun suñu biir yi bu feesee dañuy déconstruire. Loolu lañ leen wuteeg ñoom. Moo tax ma leen di woo ci protéger le projet. Bu seen mbàq yi feesee yàq rek, yàq rek, ventre plein nègre détruit, bum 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 bum.
Naby Vision.
Keneen ki moom bu biir bi feesee day créer. Chinois bi bu biir bi feesee day créer. Japonais bi bu biir bi feesee day créer. Africain bu biir bi feesee day yàq. Lu mu yàq lay wër, biir muy wër lu mu yàq, lu mu màtt ba yàq ko dem. Jeex na, jeex na. Moo tax ma ne protéger le projet, protéger le projet. Chaque jour ma yuuxu leen ko, protéger le projet. Mooy fàtte leen tur yi, fàtte leen tur yi, dëmm yaa ngi, fàtte leen tur yi. Yàq rek la ñuy def. Ñoo raw janaxu bajo, ñoo raw kaña, dañuy màtt di ëf. Voilà, protéger le projet. Loolu laa leen di woo saa su ne, protéger le projet. Njiit yi sax dégg nañ ma, parce que ñi naan moo laa ñi ngi dégg ngay woo rek gars yi protéger le projet. Man leen maa xam lu tax ma leen koy wax, maa xam lu tax chaque jour maa leen protéger le projet. Bés bu ñu seetaanee ba gars yi roof tàngoor ba dugg, yëpp lañ yàq, yàq rek la ñuy def, yàq rek. Bu ñu yeewoo yàq la ñuy wër, lu ñu yàq la ñuy wër, wëruñu lu ñuy defar de. Kenn du ci yeewu ba biiram fees mu defar la puso, déedéet.
Naby Vision.
Kenn du ci yeewu ba biiram fees mu defar la cure-dent. Yàq rek, lu yàq rek, da duñ la defaral dara, yàq rek. Ku ci lekk ba sa mbaq fees du la defaral cure-dent. Boo ko bàyyoon ba heure añ ba heure reer munul defal cure-dent, heure añ ba heure reer munul defal puso. Moo gën a ndaw ci yàq rek, jana ko bajo kaña ñeeñ, yàq rek. Moo wax ñu yeewu na moo tax waxtaan dafa am solo. Pape Alé Niang déjà un mois la defagum RTS, un mois, un mois la fa defagum moom Pape Alé Niang.
Naby Vision.
Est-ce que xam ngeen problème yi mu fekk RTS? Est-ce que xam ngeen déficit budgétaire bu Pape Alé Niang fekk RTS? 1 milliard et quelque la fa fekk. Damay bañ a juum ci 200 ou 300. 1 milliard et quelque la fa fekk ci déficit budgétaire RTS. Mu ñëw fekk RTS moribond, RTS bu dee, kenn seetaanatu ko, kenn bëggatu ko, ñépp nawuñu ko.
Naby Vision.
Lu ñu sànni, lu ñu fa bàyyi. Mu ñëw fekk fa ay augmentation de salaire yu exorbitante, ay augmentation de salaire yu mu fa fekk. Moo ko ne mais grand bi lii xanaa mënoo ko changer? Mu ne ma non, mënu ko changer ndax nu ko gars yi ficelé, sinon bureau du travail la ñuy mujjee, tribunal du travail lay mujjee waa RTS yi. Ñii ñu yokk seen salaire ngantam maam yokk ak ay contrats yu dëgër bien ficelé ci moins de 5 jours, 5 jours. Mars bu ñu daanoo diggante boobu lu ñu fi signé ci contrat Yu dëgër yu ñu ficelé ba mu taxaw, yokkal ko gars yi. Am na ñoo xam ni prime 150 000 lañ doon jot. Yenn journaliste, xam ngeen ñaata lañ leen jox? 700 000 prime, 700 000.
Naby Vision.
Ma ne ko grand bi, lii mënuñu ko sax. Mu ne ma non, ci contrat bi ni ñu ko defee mënu, sinon bureau du travail nga di mujjee wala tribunal du travail. Mu fekk fa des centaines de journalistes, animateurs yoo xam ni gëj nañ liggéey ci jamonoy Blaise Diagne, xamuñu sax fu RTS féete. Ñoo xam ni gëj nañ RTS, toog muy dox RTS la fekk baax. Bu ñuy créer RTS, bu ñuy créer toog muy dox, ci RTS lañ ko créer. Am na ñoo xam ne xamuñu buntu RTS, ñi ngi fayee ko salaire. Ñii ñi ngi naan dañoo nekk frigo, ñi ngi fayee ko salaire.
Naby Vision.
Masse salariale bi egg na milliard et quelque, te ñu fay liggéey matuñu, laa la wax, xaaj-xaajaat bi matuñu ko. Kenn du dem. Du am na ñoo xam mosuñoo gis, surtout les anciens, les anciens ba léegi ñu ngi fayee ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu fekk ko fa gaa yoo xam ne xamatuñ buntu RTS, billaahi ñi ngi fayee ko. Ñii naan ñu xoolal dañ leen a dugal au frigo, ñi ngi fayee ko. Li am RTS amul fenn. Maanaam Pape Alé Niang dañ ko jox loo xam ne dafa dee, dañ ko rey. Sénégalais amatul amour RTS, du ko seetaan, bugg ko, intéressé wu ko. Ñu dugal fa seeni jabar, dugal fa seeni doom, dugal lépp. Déggoo ma ne la un milliard et quelque déficit budgétaire. Ba pare yokk ñi ñu amoon 150 000 sax prime, ñu 700 000 la ñuy laal. Ma ne ko mais grand, lii est-ce que munoo ko?
Naby Vision.
Mu ne ma mais moom amul possibilité, munu ko arrêté. Sinon même bu ko arrêté woon, tribunal du travail la ñu mujjee. Parce que gars yi bu ñu fiy jógee yàq nañ, def ay contrat yu dëgër këcc, bien ficelé, xam nañ nu ñuy wiiri wiire. Buñ ci waxtaanee ba pare lépp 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 lépp, man ak moom on a discuté presque d'une heure de temps ci projet yi muy waajal, nan la war a liggéey. Même am na ñoo xam ni Pape Alé Niang, il vient à la RTS à 7 heures du matin, 23 heures la fay génn, tous les jours, tous les jours. Am na ñoo xam ne bu mu fa toogee ba léegi mosuñu fa ñëw, te ñu ngi fayeeku weer bii, fayeeku nañ. 7 heures du matin lay dugg RTS, 23 heures la fay génn. Pape Alé Niang lundi, tous les jours laa la wax, tous les jours boo demee da nga ko fay fekk. Am na ñoo xam ne bu Pape Alé Niang toogee ba léegi mosuñu faa teg tànk, gëj nañ fa teg tànk jamonoy Ablaye Wade, te ñu ngi fayeeku chaque mois, ñi ngi fayeeku seen salaire.
Naby Vision.
RTS moo raw marché, li fa nekk ci doomu aadama yu fay xëyee ñoo raw marché. Léegi kooku nekk ci liggéey boobu di ko développé, di xool nan lay def pour mun a def pointage, gars yi di pointer, di ñëw à l'heure. Mu war a nar a affronter benn guerre boo xam ni, comme nu ma koy wax ne ko grand, ci guerre nga nar a dem nag, parce que sénégalais tàmm nañ lu yomb yoo xam ni boo fa tegee sa benn système de pointage, ñu liggéeyul nga arrêté seen salaire, dagg, mooy ñëpp guerre commencé na, guerre bu tàng jër.
Naby Vision.
Guerre bu tàng jër dina commencé. Léegi nga war ko préparer, sénégalais tam war ko xam ni yaa ngi fas yéene dem guerre ak yàqkat yi, dem guerre ak toog muy dox bi, dem guerre ak ñi nga xam ni nanguñu liggéey te dañuy fay ko seen salaire. Loolu nag da nga ko war a yëgal sénégalais yi pour ñu xam ni dinañ la diaboliser, dinañ la yàqal lu ne, dinañ ko jéem a def ay dëmm lañ, mais il faut ñu préparer wu. Daf moom préparer, moom préparé wu na. Pape Alé Niang ay waxu kesew kese yi daane wu ko, waxu kesew kesew yi daane wu ko. Yàgg na ci combat bi, du tey. Il est blindé. Bañ na ko ba wax na ko xalimay coow lañ ma bindee, da ngeen di wax may def comme man mii la, comme Sonko la. Dafa am ñu bindee xalimay coow, mooy ñoo xam ni boo dul wax duñu dundu. Ñoom da ngay wax, ci wax la ñuy nekkee, man ci wax laay nekkee man. Noonu la Pape Alé Niang mel, noonu la keneen mel. Léegi nag ñu dugg ci débat bi. Nga ñëw fekk benn télé bu ñu yàq, bu ñu détruire complètement. Nga bëgg a redorer le blason de cette télé là, nga bëgg a redonner la télé son lustre d'autant.
Naby Vision.
Léegi ngay xool nan ngay mën a def pour gars yi bëggaat télé bi, Am ñu taxaw fee non affaire bi patriote la, non affaire bi non parti bi la quoi, non affaire bi war ñu indi Wally Seck, yow war ñu indi Mademba Seck, Mademba Seck yow war ñu indi. Dama ne noppil, moom moo télé bi. Télé bi xeexoo ko pour jël ko accaparer ko. Sa papa moomu ko, sa yaay moomu ko. Télé Sénégal la, du télé Pastef, du télé Pastef quoi. Ñun xeexuñu pour télé Pastef, xeexuñu pour di leen fa gis yéen rek ngeen fay yeewu di fa ne. Boo leen jëlaatee télé bi toogaat fa, dañuy xeex ngeen jóge fa. Pour yéen ñun dañoo xeex pour yéen ngeen toog ci télé bi di mbu non patriote la, patriote. Dañ koy buub sànni ca xaj. Bu fekkee ñun dañoo xeex pour patriote yi toog fa di télé patriote sama télé maam la. Non, xeexuñu pour yéen.
Naby Vision.
Yéen bu ñu leen bàyyi ngeen moom lépp di poste yi ñu jox leen, yéen ngeen bëgg ñëw toog at suñu télé yi quoi. Ngeen ne télé yéen lañ fa war a yàq. Waaw, jox ko ma Penda Seck, ñàkk jom nag, jox leen ko ma Penda Seck mu toog. Non, ma Demba Seck moom liggéey na ko. Non, kii comme patriote la dafa toog, toogu fa. Bu fekkee ñun dañoo xeex pour yéen ngeen toog ci di njaax ba njàlle, yéen a ñu moom yéen. Ñun dañ ko xeex pour nation bi, xeexuñu ko pour parti. C'est une télé de la patrie, c'est pas une télé de votre parti politique là. Ñu fa bokkul duñ ci bokk. Man bokkuma Pastef, bokkuma Pastef, awma carte Pastef, musuma toog waa toog ci réunion Pastef. Et après
Naby Vision.
Une télé promotion lay wut, une télé promotion lay wut. Loolu mooy njëriñu télé.